Tey ni ngeen ko gisee, ñu ngi fii ci concert ki nga xamante ni mooy Tarba Mbaye, mu ànd ko ndaanaan yi nga xam dañoo dëkk nag fii di Grand Dakar, Biscuiterie ak ñaari tali.
Est-ce que ñaari tali est là ce soir? Est-ce que Grand Dakar est là ce soir? Jàpp sama doom di door ma taxaw di la xool bu sa yaram dee daw nga bàyyi ko. Fi laa juddoo, fi laa yaroo, di wuy sama maam, tekki fi dara gën yeewu leen. Lu way di def di ca torox, keneen tedd na jaayi mbir Yàlla ni mel, gaa ñi gëm leen borom, bàyyi leen di bàkkaare, wax lu la war leen di leen la, bàyyi leen di bàkkaare, wax lu la war leen di leen.
Maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum. Man la Fallou nag, man Tarba Mbaye, Tarba bi yo sama xarit la.
Sa xarit.
Waaw, Tarba moom Tarba man la Fallou, man Tarba man la Fallou, man li ñaaw, li ñaaw, li ñaaw mu nekk sandi, waaw.
Waaw, luy neex naaw a neex a sànni, wax nga dëgg. Fallou, tey Tarba Mbaye ban woyam moo la gën a neex?
Man Fallou jëm Farba bi.
Diène Farba.
Waaw.
Li tax Diène Farba?
Waaw, Fallou waaw, sama bos ma Fallou, man sama bos ndox bi desal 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 wëgg wëgg desal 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 Waaw.
Waaw. Tey waa Grand Dakar, waa ñaari tali, waa Biscuiterie, ñëpp daje fi.
Waaw.
Ban yëg-yëg nga am yow? Ñëpp la bëgg, macha Allah.
Waaw. Man Fallou Grand Dakar. Waaw, waaw. Man foofu laa yeloo, foofu laa màggee.
Ndeysaan.
Ñaari tali bii, ñaari tali bii sama àll yàlla ba tali sama àll yàlla Tarba Mbaye man la Fallou Gadiaga man ni ñaaw mu nekk sànni.
Win naa wa neex a sànni.
Waaw.
Merci beaucoup.
Waaw.
Pape. Waaw Pape, kay taxaw ni si wetu Fallou. Waaw, nii la, yéen ñëpp bokk, yéen a bokk. Tey bésu feet la Fallou, tey bésu feet la.
Yo.
Tey àdduna yëpp ñëw seet si leen, xam nga ah Grand Dakar, Biscuiterie, benn tali yëpp benn la.
Déedéet, Pape demal. Pape, Pape, Pape.
Et Pape, bul yàq xew mi, xaaral après ma jël la.
Yo.
Waaw d'accord, du yoon. Waaw, maa ngi jégalu. Waaw, merci dégg nga.
Waaw.
Waaw, merci beaucoup. Kon ba si kanam dégg nga. Ok. Waaw, léegi may ko mu ñëw toog mu ñëw ma interview ko. Fallou nag, Fallou, waaw, may ko mu toog.
Waaw daal. Déedéet.
Waaw, Fallou, bul yàq xew mi, may ko mu wax.
Bak si Fallou déedéet lu ko def. Bak si Fallou lu ko def. Déedéet bëgg ay xot.
Nee na barki Serigne Fallou du ko def. Man dama bëgg a interviewé kii.
Déedéet.
Nee na kii du toog.
Waaye
Kenn du ko interviewé tey.
ñu ñëwee déedéet lu ko def. Waaw. Moom kii. Waaw. Kii la faral.
Kan la faral?
Bastu la faral.
Basu.
Waaw. Waaw. Man Tab Mbaye faral, Tarba Mbaye. Waaw.
Mais yéen ñaar ñëpp tey yow la fekk si tey.
Waaw, léegi yow. Man dama wax ba la ko si bagage yi. Ba ma xarit la.
Waaw, sa xarit la.
Dama bàyyi añaay. Dama gaale Fallou mu ne suga ko. Suga ko Fallou aña Fallou ko suga ko Fallou jooy. Billaay.
Loolu daw na yaram, loolu daw na yaram Fallou.
Billaay sa si bagage wagal kii. Billaay.
Daw na yaram oh.
Jooy oh. Waa kaay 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 kaay, yow xaritam nga, bàyyi ko. Waaw kañ jàmm la paix moo ëpp lépp. Waaw kañ jàmm la paix.
Maa ngi di xaar.
Yow góor nga de.
Waaw, maa ngi suga ko Fallou meew.
Andi la meew.
Ma ngi diwli.
Aha.
Am xaalis bëri.
Mu jox la ko.
Maa ngi war a seet ma su war a seet Pape Kaay.
Aha.
Ma dégg waale yi. War a seet suwaale.
Ndeysaan Fallou, danga ko yóbbuloon sukkaru koor.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Def nga lu rafet.
Yoo xam nga kii rek.
Aha.
Kii. Kii rek. Kii. Mu si jëm kii. Fallou man. Saako ceeb.
Saaku ceeb.
Sokola.
Chocolat.
Tanama.
Tandarma.
Deseneer.
Waaw.
Moom. Moom. Am man. Am moom. Moom. Na ko xutu yére.
Ndeysaan.
Waaw. Man. Gudu Njaay. Moom. Moom. Kooku. Na koy gërëm nag. Gudu Njaay am man bi. Waaw, na koy gërëm nag. Man. Na ko gërëm kii. Sergey. Waaw. Kii rek.
Waaw, sa xarit la.
Garaaw.
Waa kañ.
Gisoo.
Waaw.
Beneen bi.
Waaw.
Tabasit.
Waaw.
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 Naa la xoto yére.
Nen tabaski dina ko xottil yére. Ok, jàmm ak salaam. Lii mooy ah Grand Dakar Biscuiterie ñaari tali. Dégg ngeen li mu wax, nee na xaritam la. Demoon na ko yóbbul suukaru koor. Jooy na fi. Xarit bi nag andi na kàddu seede, wante moom Fallou nee na li ko metti mooy moom Tarba Mbaye la bëgg, te dafa gis ni kii temps yi dafa fas ci fas cuub. Waaw, xam nga xolu amateur la rek, ñen dem ci biir xool li ci xam.
Comme on t'a jamais aimé, aimer plus vite que tes yeux ont jamais imaginé. Je t'ai my baby, maintenant aux États-Unis. Mais toujours tu m'as aimé, aimé.
Happy birthday. Yàkkal ak sa waay mu defal ba mu baax di ko bëgganteel bu la bëgg la ko doon bi mag yow yow sa éternité my love. Fàtte fay ma dëgg naa la yow loobu nga ma ay waaw. Ni man lay wër ba guddi ma tëddi ma koy wër ba guddi ma dem jouer ji wax leen love sans éternité my love. Laa ilaha illallah, love naa. Sama diggante moom la di ak mardi ba taxul te du ma sa dox ci diggante bi. Baytir ma jigéen mbaar Ali Ali ma jigéen mbaar seen dëkk ma jigéen mbaar Aminata Jóob la ni woy sa yaay Papa Ali Gueye Aljeeba. Baytir ma jigéen mbaar Ali ma jigéen mbaar seen dëkk ma jigéen mbaar Ajar Aminata Jóob la ni woy sa yaay Papa Ali Gueye Aljeeba Papa Ali Gueye sama président. Alaaji Abdoulaye Gueye la ñuy woy sa baay Aljeeba mooy baayam moom la ñu tuddee Papa Ali sama président. Siiri soxna Fay ci si jëri mi ci siiri yaayu Abdoulaye yaayu Mbàkke Fabitu nga bokkal baay Magat yaayu Murtala nga bokkal yaay.
Kii nag day doomu Fass. Boo xoolee commune Gueule Tapée, Fass, Colobane, Médina, ñooñu ñoo xaw a bokk secteur, mais lépp day wane rek ñëpp benn lañu, ndax bu ñu xoolee ci diggante El Hadj Keita ak Tarba Mbaye sa day firnde loolu. Son Altesse nag tey mu ñëw fii daal di teewee bés bi, dama koy nuyu ba pare ci loo ne.
Maa ngi fi, maa ngi cool, maa ngi lay fay Rose, naka mu yaa ngi cool?
Maa ngi sant bu baax.
Naka affaire yi, tranquille? Waaw, mais kontaan naa de. Mooy loolu, kontaan nañ si interview bi, tout ça, donc ça a été un plaisir quoi. Yeah.
Gis nañ nga def sa prestation léegi. Mbooloo bi nga gis artiste dëkk secteur bi def ko, noo ko gisee?
Waaw, mais kontaan la, mbégte la. Donc bu ñu gisee benn jeune muy évoluer ci benn milieu, donc lii mooy définition wu teg dara quoi, def benn affaire bu rëy. Tey ku xool podium bi, ku xool sono yi, xool lumière yi, xam ne am na benn investissement bu mu fi def, te c'est une fierté la, plaisir la à chaque fois ñu gis ay jeunes di def lii. Donc keneen ak keneen dañuy ñaan keneen ak keneen di ko def koñam, affaire yi di gën a law, parce que loolu mooy dundal musique bi, loolu mooy dundal culture bi quoi. Donc loolu plaisir la ñu ñëw teewee loolu quoi.
Mu mel ni yéen a ngi ci tànk yooyu, ndax Yow El Hadj Keita ak kii di El Jazz, yéen a ngi waaj Nuit du Sañse foofu ci Sorano.
Waaye ñu ngi koy pare di jox gars yi rendez-vous le 23 juillet incha allah. Sorano lay amee. LP Events moo ko taxawal. Jël ma ci man, jël ci El Jazz, jël ci El Hadj Keita. Donc mooy ñi nga xamante ni presque milieu boobu ñun ñoo fa nekk, ñoo bokk secteur.
Yéen a bokk secteur, waaw.
Donc suñu biir la quoi. Ba pare suñu biir la, mais yamul suñu biir kese. Dañ si woo ñëpp ñu ñëw participer si, xam nga, ñëw def si seen doole, def si seen xel, parce que affaire bu nice la quoi. Milieu bi soxla la loolu quoi.
Sa diggante xale jigéen ñi, sa fan si gis naa ñu ci ëpp ay jigéen lañ.
Non, bàyyil tooñ.
Waxal, waxal, waxal na leer.
Ñoom samay xarit lañ, dama leen bëgg.
Ah ah.
Waaw, dama leen bëgg, samay xarit lañ, dama kontaan ci ñoom. Lu ma génnee dañ siy jàpp, fu ma leen woo dañ may wuy si, waaw.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal baax.
Jaajëf, mais dama la jox benn exclu. Décembre incha allah damay pare benn festival, Fass Festival, na ko gars yi pare. C'est du 22 au 25 décembre. Donc dina bëri ay activités yu bëri yu nekk ci biir. Xam naa yéen ñëpp naa leen ci invité, ngeen ñëw ñu def ko incha allah.
Incha allah, merci.
Ok, merci beaucoup.
Daaru Salaam noonu la dafa jël xaj def ci pexe ba muy tax na daa ba jaaga sa lekkoon xaj ba raw na leen kaaj. Ku bëgg sa yaay booy tàccu sa loxo. Ku ci bëgg Sëriñ Tuuba sa loxo ca kaw. Man day ba may tey way Xaadim tey lay way sama turandooy mooy Xaadim mooy Bamba. Ana yaay Faali bay Faali, ku ci bëgg Sëriñ Tuuba sa loxo ca kaw. Xanaa fii amul ku ci bëgg Sëriñ Saaliw, ku ci bëgg Sëriñ Saaliw nee nii sa loxo. Lamine Diop yaa bëgg Sëriñ Saaliw, borom jàpp dal, borom lagan, borom juróom mooy Sëriñ Saaliw. Ma way maami gaynde faat maay Sëriñ Tuuba mooy bàyyi Sëriñ Saaliw. Ku ci bëgg Sëriñ Saaliw nee nii sa loxo. Ku ci bëgg Sëriñ Fallu nee nii sa loxo. Ku ci bëgg Baay Karim nee nii sa loxo. Ma way maami gaynde faat maay moo tax ma ni bismillaay yabal waay daan bila manaay bay da wala duhaaye. Waaw, nday sari sama yaay di ñëw na, sama yaay di ñëw na, kontaan naa ci moom. Demba Njaay xam nga ni waa bi daal xayral muraadi da sama jaay ndaamal daaru dala jaay ba nga jaay ndaamal daaru ba bay dew jëndi de jagala ni kon daaru borom ko la mën a faal Daaru Salaam. Noonu wa dafa jël xaj def ci pexeem ba muy jax ne daa jaaba jaaga ca lekkoon xaj ba raw na leen moo wax leen sangu Cheikh Ibra Fall bayu Mam Saaliw góor gi seen ma Fuuta gàggan ci gànnaar mooy Cheikh Bamba. Wax leen sangu Cheikh Ibra Fall bayu Mam Saaliw góor gi seen ma Fuuta gàggan ci gànnaar mooy Cheikh Bamba. Ku ci bëgg Serigne Touba sa loxo ca kaw ma lay Xaadim nday sali sama yaay la. Wax leen aaxiru zamaane yi Modou Mbaye moo di mujj jamono yi. Waaw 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 waaw.
Gaañu dañoo war a xam ni jëriñ doone mbir mi du neen neen, ndaxte lu yëngatu lu ne lu ko yëngal ko ëpp doole aaxiru zaman. Seydina Muhammad bi ko Yàlla yónni ci jaam yi, yërmande taxoon. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah.
Ay waay sama doom li ma mis la wa ma daat na li laay daay noo. Waay ana soppe yi yoon, ana soppe yi yoon, dégguma ñoo ngi nii. Ana soppe yi yoon, ana soppe yi yoon, ana soppe yi yoon. Sidna mu jamalo Usmaana man xat-xataloo sa trondo waaye sañu raatilo no rek naay Usmaana Usmaana no rek ne mu jamalooy xayri xalqilaay loo mën a wax doo mën a passé kii moo baax yoon ca la Muhammad leeram nga takkee, leeram nga takkee ba trami ci la rame Muhammadu Rasulullah. Loxo yi ana soppe yoon, dégguma dara. Ana soppe yoon, dégguma dara. Ana soppe yoon. Saa ngoone biram jigéen mbaay ay sama doom daaw ngoone mbooj mbaay ma te dama sant dal way taayaani na mbel ya ndey Xadi Fay mooy sa yaay, Ajaa Kondaama mooy sa yaay, maa gën doom law la jot yàlla na ngay maam sama doom jee, sama doom jee, sama doom jee, sama waaji Ketchup yaa bëgg sama doom ji Ketchup hey sama doom jaa ngi nii baay sa ngoone sabak mbaar sabak mbaar sabak mbaare.
Waa tàccu leen paa bi, waaye yaramam dafa tàng. Nonoy nonoy, waaye bu doon way lii may way, Sénégal doo fi dégg benn waykat bu dul moom, ndax moo daan ko way ci àdduna, lu ko neex lay woyee.
Waaye maa ngi lay fay, master adoré, maa ngi lay fay di la ziare.
Sa diggante Tarba Mbaye lan la?
C'est mon ami, c'est mon frère. Franchement, woy ma woy wu rëy, woy ko sama mentor, monsieur le ministre Diène Farba Sarr. Mu doon woykat bu rëy nag, ku jar a jàppale, moo tax ñu dagg suñu nelaw lépp ñëw fii, ñëw seet si ko aujourd'hui.
Gis nañ artiste ak célébrité yu bëri say nit lañu, macha Allah, ngay dem lanteex ñoom, di dëkkalanteex ñoom. Tey nan nga gisee manko bi nga xamante ni jeunes yi nekk ci secteur bii nii di Grand Dakar, Biscuiterie ak benn tali, ñaari tali, ànd
Bi xam ne jeunesse waruñ ko soxlaa rek outil, waruñu soxlaa ko rek benn morceau de benn mouchoir boo xam ne dañ koy utiliser sànni ko. La jeunesse, c'est la puissance et sans la jeunesse, rien ne peut se faire. Jeune dafa réew, jeune koy tabax te expérience su mag. Mais jeunesse aujourd'hui tey jii ñu def ak Tarba Mbaye manko ñoom ñëpp ne on est derrière toi. Grand Dakar, ñaari tali, Biscuiterie, lii c'est trop bien. Manko mooy doole, union fait la force, c'est trop bien, je suis très content. Dégg naa ci trop, wax dëgg Yàlla, dégg naa ci trop trop trop, wax dëgg Yàlla, c'est bien, c'est ça.
Macha Allah, defe naa yow wane nga yoon bi, parce que bu ñu nee Ousmane ne Kaolack, defe naa loolu yaa ko liggéey, moo tax nga am ko foofu noonu. Mais au delà de ça, tey showbiz bi coow li bëri loolu, ban gis-gis nga ci am? Bu yàggul ñu jàpp, ñu teg loxo ki nga xamante ni mooy Amady Badiane ak ki nga xamante ni mooy keneen. Alors ñu teg loxo ki nga xamante ni mooy Amady Badiane ak Ameth Diouf, ban gis-gis nga am ci loolu, showbiz bi fan yii coow li daa bëri?
Mais xam nga ku jiitu foog coow am. Mbir moom ab gaynde moom il faut nga ñeme jam-jam. Su fekkee da nga bëgg dem ci kanam, ragal coow, il faut nga dellu ginnaaw. Mais donc nag ku nekk ak sa cër. Yow am na ñoo xam ne seen cër mooy wax, seen cër mooy yàq, yow sa cër mooy defar, sa cër mooy bëggee nit ñi, sa cër mooy fexe ba jeunesse bi am dara. Bu la kenn yàq si nit ki lu mu ko jaral ba mu yàqu, yow na la jaral ba mu baax. Ku nekk sa cër. Ñiy wax bàyyi leen seen wax, bàyyi leen seen sànni xeer, loolu seen cër. Mais te ñii di bëgg lu baax, ah nga bàyyi la ñu def lu baax rek. Loolu la man loolu laa gis. Pour man je suis vacciné il y a 30 ans de cela. Man coow defuma dara, wax defuma dara, li may def dama koy def, maa ngi sama kanam, gëm naa ne Yàlla ànd na ci et donc le reste c'est pas grave, parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay baatu ginnaaw, amoon na coow, amoon na lépp, te teew moo gën ñëpp, te teew na fexe na ba taxaw l'islam. C'est ça la vérité, madame.
Tey est-ce que la vie de célébrité, est-ce que la vie de célébrité c'est facile? Parce que bu yàggul gis nañ nga joxe fi sa avis ci benn situation, ñu dem bay loxo ci say archive, génn ne Ousmane Noël tey fecckat la. Damaa bëgg xam ne yow fecckat nga wala?
Ah mais xam nga su ma weddee loolu day mel ni fecc baaxul, day mel ni ñuy fecc ni duñ dara. Musuma nekk fecc kat ci àdduna, mais man dama nekk mos a nekk booy Kapsi. Ku ne xam ne Kapsi amoon na ay Dabrens, amoon na ay Pibes, amoon Pirate de Jëppal. Man je suis open, dama mës a free. Man gëwuma ne ay autorité ay oui bonjour bonsoir, gëwuma loolu. Man dama free, booy Kapsi la. Pirate de Jëppal nekkoon samay mag, samay grand, sama tànk bi oyof, ñu def dem créer benn clip. Clip bi dama dem jouer benn rôle, mais loolu du dara, fierté la, mbégte la. Amul ku mësul fecc ci àdduna. Ku demee fecc da ngaa bëgg. Kenn du mer di fecc, kenn du feebar di fecc. Fecc jàmm la, fecc c'est de l'art. Et donc du dara, mënuñ ma génneel lu ñaaw, mënuñ ma génneel lu bon. Et donc li ma waxoon dama koy wax, maa ko wax. Mais archive fecc jàmm salaam la. Am na ñu fi génneel lu gën a bon, mënoon nañ ma génneel lu ñaaw loo xam ne sama famille duñ nelaw, loo xam ne sama njaboot duñ nelaw. Mais heureusement ba aw ma lu ñaaw, aw ma lu bon, sant naa ko Yàlla. Et donc dañu gën a sant Yàlla ne man maa ngi nuyu waa Pirate de Jëppal nga xam ne samay xarit lañu, samay mag lañu, doon ñoo xam ne ñëpp bëgg a mel ni ñoom, parce que yóbbu nañ fu ne ci dem nañ fu ne ci àdduna, bay tukki di jafe lañ tukki ñoom. Et donc c'est des grands artistes. Maa ngi leen di bëggee Nges sama xarit Mor Pirate, Abou Medoune, maa ngi leen di bëggee. Man seen rakk laa, mosuma nekk fecckat, mais benn rôle bu mu joué ci benn clip la woon comme xale boobu, j'avais 18 ans, 18 ans boobu c'était longtemps, mais du dara, j'ai pas regretté ça. Si c'était à refaire, je vais refaire la même chose.
Ah ouais.
Wallahi, parce que je suis open moi.
Alors sa diggante ki nga xamante ne mooy Diène Farba, xam nañ sa diggante ak moom, Tarba Mbaye way ko way wu rëy, mais qu'est-ce qu'il représente pour toi?
Diène Farba, c'est le meilleur, c'est mon père, c'est un technocrate, un intellectuel, c'est le meilleur ministre. Liggéeykat la, il est avec le président depuis longtemps, depuis le début.
Wax leen ay murid lañu, ay murid lañu, kuy Baay Faal yëkkati sa loxo. Ay murid lañu, ay murid lañu, kuy Yaay Faal sa loxo ca kaw. Wax leen Yaay Faal yi siyaare naa leen. Yaay Faal yi siyaare naa leen. Yow wax leen ay murid lañu, ay murid lañu, kuy Baay Faal yëkkati sa loxo.
Ibra Fall Lamp Babil Muridina ma dégg la gaay. Ani ku ko ni Ibra Fall Lamp Babil Muridina ma dégg la.
Kii mooy Maram Naar Bathie Seras numéro 2. Kii mooy Mia. Ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Waaye ki bañ ni Yàlla dogal di nga sonn jaxle, kenn du ko faj, sa dara du neex. Doxal sa dox ba kenn laal la ma teg ko melentaan. Doxal sa dox ba kenn laal la ma teg ko. Bousse, kii mooy Xaadim Baye Fall. Xam nga lu tax ñu sopp ko? Doon Baye Fall bi mu doon. Barki Serigne Bamba. Te ñun ay Baye Fall la. Te chaque jour buñ la gisee xar kanam boobu ngay wane. Waaye nag dañoo ñëw fekk ko suñu champion muy Eumeu Sène. Demba Ngom ak Demba Ngor, Demba Fari maa jigéen. Sànq bi di ñëw.
Demba ma jël Demba Ngor, Demba Fari maa jigéen. Sa mbokk yaa Fatma Mbaye Eumeu Sène gaynde Pikine. Dum yaay Alioune Sy, Aliou Sy doomu Grand Dakar la. Demba ma jël Demba Ngor, Demba Fari maa jigéen. Ku ci bëgg Eumeu Sène sa loxo ca kaw waay. Wax leen Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger ñëw na. Aliou Sy, Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger ñëw na. Wax leen Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger ñëw na. Wax leen Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger ñëw na. Demba ma jël Demba Ngor, Demba Fari maa jigéen. Sa mbokk yaa may sa maam ak bëgg Aliou Sy gaynde Grand Dakar la yi waaw. Aliou teral na ma, sagal na ma, indi na ma Eumeu Sène. Tay Shinger, Tay Shinger, Tay Shinger, Eumeu Tay Shinger. Aliou Sy yaa ma indil Eumeu Sène. Demba
Maa ngi lay fay.
Ñu lay ndokkale parce que bés bi sa bés la aussi.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mën nga ñëwaat tuuti sa diggante Tarba Mbaye.
Waaw, d'abord may présenté wu Alioune Sy, président mouvement Ànd Defar Grand Dakar. Sama xarit, sama doomu ndey Eumeu Sène ñëw ngir jàppale suñu benn frère, suñu rak Tarba Mbaye, bokk ci doomu Grand Dakar yi gën a talentueux ci Grand Dakar. Ñu ñëw vraiment non seulement jàppale nañ ko ci organisation, mais aussi ci présence bi, juste pour mën a teewal, pour mën a taaral bësam.
D'accord Kara, sa diggante jeunes yi lan la?
Voilà. Sama diggante ak jeunes yi.
Dangaa ñëw daal di nangu vedette bi.
Waaw, bon, xam nga rek loo gis rek ndaw la.
Sa grand bi day zonze de, day zonze.
Waaw, mais noonu la, noonu la.
Ah, seen diggante yéen ñaar lan la?
Non, kii moom, bon, suma dëkkandoo baax la. Du ma wax sax xarit, mais dama naan ay frère lañ ma ak moom. Mu nekk nit ku baax, ah, ku nekk dëkk la, ba pare nekk nit bu am volonté, nit bu jàmbaare, xam nga, nit ku dëggu tamit aussi. Vraiment ñu ngi tàllal loxo Sénégal gi yëpp, rawatina jeunesse su Grand Dakar. Xam nga, ñu jàppale ko parce que nit ku am fulla ci lu muy def la, nit ku am volonté la, waa jàmbaar la. Te tamit aussi dafa xam na laa ko mën a waxee, dafa nekk nit boo xam ni bon, alalam du ko boole kenn quoi. Waaw, nit ku baax la quoi. Man nag mëneewu ma wax noonu quoi, mais koo leen gis ma àndal rek na ngeen ko bàyyi xel.
Quartier boo dem am na leader, quartier boo dem am na référence ci domaine yëpp. Tey nga ñëw fii Grand Dakar, Biscuiterie, benn tali, ñaari tali, macha Allah, ndaw yi bi la bëggee, qu'est-ce que ça te fait?
Waaw, vraiment dama am contentement bu rëy nag fii Grand Dakar, parce que vraiment xaw ma woon nii ba amee naa fi ni ay fans. Lii nag moom, bon, ñaax la ci man. Su ma toogee ci plateau wala moom combat Grand Dakar dina bokk si ñu may njëkk a lim, parce que vraiment xaw ma woon ni amee naa fi nii soppe nga ñëw ñu teeru ma, ñëpp génn, xam nga loolu dafa neex. Waaw, mais lépp nag suma waa ji la, parce que su ma ñëwee fii tey moom la quoi.
Ñun ñoo ko mën a changer suñu bopp. Vraiment maa leen di ñaan, parce que le 15 juillet la inscription ci fichier électoral yi di jeex. Na jeune bu nekk am responsabilité dem def loolu, remplir toutes ses responsabilités en tant que citoyen. Jaajëf.
Merci.
Moom de sama waay la. Ajaratu amin tabale wuy si yaay sama waaji. Oyu kumba ca beer ma samba ma ca waalo. Jom jala mi ci jaggi maam maamaay ma samba jeene faalaay. Aziz Fall ndene demba ndene Maram Diallo ndene Yasinu Jaay Badu yee lay lii la la bëtu mbëggeel la may xool ba jërë jërë wax leen borom way wi ñëw na, wax leen borom way wi ñëw na, Badara borom way wi ñëw na, wax leen Badara borom way wi ñëw na. Nonoy Badara way wi kenn attanu ko. Ay waay du way mbayaay mbayaay waay mbayoo.
Waa Grand Dakar wax leen Badou mooy Badara, Badara mooy Matar. Alaaji Bàcc Gajaga ñu way sa baay Badou, doomu yaayu Cheikh Gajaga. Badara Gajaga ale Samba yi moo jëngoon jaami jimiim ya ca xay bara. Badara Gajaga bu tàkku jógee jógi daanu, suba bu jógee junni daanu, kenn dabul kenam. Ale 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 samba lala lili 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 waaw. Wax leen ay waay ndeysaan Badou mooy Badara. Wax leen ay Matar suba teel doomu yaay Badou mooy Badara. Déggu Badara ay waay ndeysaan wax leen Badou mooy Badara. Yéen wax leen Badara Gajaga Badou mooy Badara. Ala yaa bi man maa ko moom, ñaari tali may borom. Fii laa juddoo, man fii laa yaroo. Lu mu guddi guddi mbaa mu bëccëg bëccëg Badara man Tarba Mbaye fii laay fanaani. Wax leen Badara Gajaga Tarba Mbaye mooy borom Grand Dakar. Wax leen ay Matar suba teel doomu yaay Badou mooy Badara. Badara Gajaga ana ñu ko bëgg, ana ñu ko bëgg, ku ko bëgg sa loxo ca kaw. Yow maa la bëgg, maa ko bëgg, moom dama bëgg, dama laa bëgg, yow Matar yaa ma bëgg, yow yaa ma bëgg, man it maa la bëgg. Matar suba teel moom moo ma bëgg, Matar suba teel dafa maa bëgg, Cheikh Gadiaga moom it dafa maa bëgg. Badou ana ñu ko bëgg, ana ñu ko bëgg, Aliou Keita moo ko bëgg, Baka Fallou moo ko bëgg, Laba Laba moo ko bëgg, ana ñu ko bëgg, ana ñu ko bëgg. Wax leen Badara Gadiaga Tarba Mbaye mooy borom Grand Dakar. Nonoy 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 Badara seen teewaay bi fii neex na ma lool. Matar Grand Dakar maa ko moom, ñaari tali may borom Badou. Man fii laa juddoo, fii laa yaroo, man lu ma guddi guddi mbaa mu bëccëg bëccëg man Tarba Grand Dakar fii laay fa daani. Wax leen Badara Gadiaga Tarba Mbaye mooy borom Grand Dakar. Grand Dakar ñaari tali dañu may bëggee man benn tali waa bu ñaay ca HLM am naa fay soppe.
Nga xamante ne ñoo fi teew tey, kii ñu jàkkaarloo na di Badara Gadiaga, kenn dootu ko présenté ci secteur bi, ci digganteem ak jeunes yi waaye digganteem ak artistes yi. Déjà dañ koy laaj nan la gisee bés bi.
Waaw, maa ngi leen di remercier, di remercier presse bi yëpp teew ci bisu suñu rakk bi Khadim Mbaye, muy Tarba Mbaye ci nom d'artiste am, muy def concert bu am solo tuddee ko l'Union fait la force.
Ndax NGB muy Grand Dakar ñaari tali ak Biscuiterie yi, ñi dëkkul suñu zone dañuy yaakaar ne benn commune la, mais commune yi dafa séparé, mais dafa concomitante parce que ñun ñoo bokk lépp. Même nit yi xàmmeewuñu ki dëkk ci commune bi ak ki ci dëkkul. Artiste bi nag moom dafay nekk koo xam ne dafay fédérer de par la culture, de par position bi mu am nekk ambassadeur culturel, moom dafay doon ñëpp quoi lay fédérer. Mu woote loolu mbooloo moomu, ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ay acteurs politiques, ñoo nekk ci yeneen sphères yi, ñu ñëw jàppale suñu jeune frère bi nga xamante ni li muy def mi ngi ko doon ci papam boo xam ne ñun ñëpp dañ ko doon bëggee, muy papa Moustapha Mbaye. Moom mu ñëw perpétuer ko di représenter ici au Sénégal et un peu partout dans le monde. Mu nekk loo xamante ni c'est une fierté pour les Grands Dakarois, c'est une fierté pour tout le département de Dakar. Ma nekk ak le plus jeune et le plus grand producteur de l'Afrique de l'Ouest, Makhtar Diop, muy sama xarit.
Tey daa sañse de.
Waa.
Tey day zonze de.
Mais comme d'habitude nag yàgg naa, waaw, moom yàgg na ak affaire yi quoi. Donc vraiment mu ñëw aussi teewal rakkam ak gars yi ñi nga xamante ni ñoom màggandoo Aziz Lab, xam nga ñoom Alioune Keita, ñoom ñëpp ñu nekk délégation bi, ñu ñëwandoo ensemble pour teewal suñu rakk. Ñu kontaan ci waa Grand Dakar yëpp, jërëjëf.
Dama lay laaj sama dernière question rek, li tax nga choisir proximité? Parce que dañuy gis ay kilifa ci gox duñu am yëg-yëg ci seen askan, mais tey boo fi wàccee, bu ñu gisee nit yi ni ñuy saafante yow, dañuy sentir ni tàmm nga demlante ñoom, tàmm nañ di gisante ak yow.
Non, man dama xam lan mooy culture. Man dama xam ni Doudou Ndiaye Rose pour Sénégal tuddaat nit koo xamante ni ci aura international dana toll noonu du yomb, te Grand Dakar la juddoo. Man dama xam Abou Camara li mu def ci cinéma ak théâtre un peu partout dans le monde, pour ñu créé waat ku mel noonu ci tour dana jafe, te Grand Dakar la juddoo. Donc man dama xam la force de la culture parce que dañu ci màgg, moo tax ñu am Pa Mansour, am Bekkaay, am ainsi de suite. Tey ñoom Tarba di ko perpétuer. Man xam naa la culture, qu'est-ce que ça peut amener pour un pays. Donc bokkuma ci kilifa yi jàpp ni la culture c'est ay fola. Non, la culture c'est notre enracinement. Waaw, la force d'un baobab se trouve sur ses racines. Nous Africains, notre force c'est d'abord notre culture, et booy yi moom la ñuy représenter. On est là présent pour jàppale leen. Jërëjëf.
Taaw nguuni jëriñ nga ne borom xayloo ne moo de kambay jaay waxul la Amar Faal su li ne Ndar géej yóbbul sëriñam ba saagal wara wax leen ko wilaaya daa ko su mu saana jóg di jëkk na ni seen naa lay woo.
Ñaalo ñaalo koy naago daan jël ku ci bëgg Tarba Mbaay dafa nii ni rek la nii dong la Tarba Mbaay siis loo sa baay ngi ne mooy way Muhammadu Rasulullah, sa baay ngi ne mooy way labbayka allahumma labbayka ni nga mën a mel ey labbayka la sharika labbayka. Mustafa Baay sa baay ku bëgg Tarba Mbaay mbaa nga bëgg Baay Mustafa Mbaay. Ana ñu bëgg Baay Mustafa Mbaay? Ana ñu ko bëgg? Ay waay loxo
Tarba yóbbutul.
Eh ku ci tàcc yàlla Tarba yóbbu ma.
Moo yóbbu ko mama, yóbbul ma ko nga wax lu la saf.
Dama la koy yóbbul, waaye damaa bëgg nga déglu li ma lay wax. Sama gars yi ci suuf ma ñëw. Waaw, lu munul ñàkk dafay am. Xaadim sama jarbaat, lu munul ñàkk faaw day am. Xaalis indiwu ma fi, succès indiwu ma fi, ba ma koy am du tey. Tey sama jarbaat di ànd ak sama jarbaat Nguuda Njaay, looloo tax ma teew. Na mu may sabar, na mu may tëgg, ci laa yaroo, ci laa màggee. Tey sama jarbaat ma yow démb la, tey soog a ñëw. Gars yi ñu waxtaan rek maa yéen. Ali Ndiaye ku ma jigéen mi ci Bambi kay siré ma jigéen Ali Ndiaye yi Kumba Lawbe Kumba Lawbe Kurengel yaa Idi Leyti Ngalanka Amath Molo Ousmane Suku Balde Samba la Gandule Mado Dusile ñëwal.
Mama Lamine la dégg sa yaay.
Ndiogou Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay soxna si, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tey ñu ñëw fekk la ci concert bi.
Waaw, tey nag suma frère moo xewle, suma xarit, suma doomu ndey moo waral tey ñu bàyyi lépp ñëwal ko, soutenir ko, parce que ñoo bokk lépp man ak moom.
Tey ba waa banlieue yëpp dañoo ñëw.
Tey àdduna moo ñëw Sénégal, parce que tey Sénégal moo xewle, parce que Tarba mooy Sénégal. Nit ku baax la, nekk Baye Fall, sekk ak ñëpp jàmm, moo waral tey ñu bàyyi suñu yite, bàyyi yëpp ñëw àndandoog moom ci concert bi.
Ndiogou Mbaye borom bagage yi.
Waaw, loolu am na.
Mais Ndiogou, fan si namm nañ la.
Waaw, namm nañ ma loolu, mais maa leen raw. Lu bees sax nag mi ngi ñëw.
Ah.
Waaw. May nuyu Medoune Diouf, sama mag, sama xarit, Alaaji Medoune, nit ku baax, nit ku mën a jàppale. Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp, mais kontaan naa ci yow. Waaw.
Merci.
Merci toi aussi.
Tey Ouzin, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay baax a baax, sama jigéen, sama xarit. Macha Allah, wa rek maa ba da maa ba taay da ngay change.
Ouzin, soxla Ouzin suturaal ba ñu pare, après ñu régler suñu problème.
Doo mos a suturaale, waaye yaa ngi si am, nuyu naa la baax a baax. Di kontaan ci tey Fadam, tey sama waa ji moo ko waral, muy Tarba Mbaye, di sama frère, di sama xarit.
Tey
Tey moom ma invité, tey ma def directement déplacement ma ñëw.
Macha Allah, li nga am na solo. Ouzin, dama laa gis ci réseaux sociaux yi nga mel ni kuy ñaxtu, nga ne dafa am soirée yooyu dem, spectacle yooyu dem, mu mel ni gars yi dañ duñu bëgg nga yéeg ci kaw. Lan moo waral loolu?
Man damay petti ba waate soirée bu may yéeg, woykat bi doota wéeti ndax Yàlla moom may xolam may mbay dañuy bëgg ma, àddina bëgg ma. Loolu Yàlla ma ko dogal, du dis man xolam Yàlla moo ko may di nangam ngir ñëw, Yàlla moo koy def si jaam, du man, Yàlla la nan karaama Yàlla.
Mais tey ni nga ko waxee rek, artiste nga boo xamante ni kenn dootu ko laam-laame, dem nga fu ne, toj nga fu ne. Boo ñëwee ci spectacle, gëdd biñ la war a jox joxuñu la ko, loolu lan la lay def?
Yenn saa yi ma mer, waa xam nga lu ma gën a métti, koo xam ne dama kaa teg fenn mu def ma ko mooy métti. Waa ku ma xamul du ma def loolu. Yenn saa yi mooy loolu daal, Yàlla baax na daal.
Yaa ngi waaj lu bees.
Bu baax a baax.
Ñëw zonze wa.
Baara may bërëngule xale wala bërëngu foo ne maa ngi préparé la bu tabasee paye, maa ngi waaj soirée bu rëy, macha Allah.
Waaye temps yi showbiz bi dafa bëri coow, Ouzin.
Waa loolu sant Yàlla, ku nekk sa coow, Yàlla musal si coow na yem si ñoom.
Noo gisee coow li nga xamante ne jamono bi moo topp Ameth Thiou ak Amady Badiane, ñu leen di ñaanal suñu borom gaaw leen jëlee foofu.
Mu heure la rek, heure la. Xam nga yenn saa yi nit mën ngaa fecc, ngeen di feccante, seen gémmiñ daje wala seen bopp daje, lépp mun naa nekk. Yàlla baax na daal.
Merci.
Maa leen di ziar, mbaa yéen am jàmm.
Le Faramare.
Waa gis nga.
Alors sa diggante ak Tarba Mbaye lan la?
Waaw, Tarba Mbaye sama frère la, sama doomu ndey la, wax dëgg yàlla. Ndaxte yàlla fa dogal maa ak moom dañoo mës a tàmm di gisante di waxtaan. Xam nga balaa lii yëpp ba tey yàlla indi lii tey, alhamdulilah, dañuy sant yàlla ndaxte moom la ñuy.
Tey concert bu mag bi ñëpp di ko xaar, macha allah, mu tijjee ki nga xamante ni mooy Papa Thione, rendre ko hommage. Ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, alhamdulilah, sant yàlla parce que mun naa ne bon, c'est la famille, lépp benn la. Mais concert bi incha allah, xam nga ñu ngi ñaan ñu koy def ay at yu bare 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 bare, dina gën a neex incha allah.
Alors am na benn question d'actualité boo xam ne rek boo ma ko mayee dinaa la ko ñaan rek laaj la sa gis-gis si loolu. Fan yii show bi si bëri na coow lool ginnaaw ba nga xamante ni le 12 Wally Ballago Seck amal concert bu mag, macha allah, gis nañ li mujjantal bi coow jur jug si ki nga xamante ni mooy Amady Badiane ak Ameth jamono bi yoon teg si ñoom loxo, ñu leen di ñaanal nañu jóge fa lu gaaw gaaw lool, mais ban gis-gis nga am ci loolu?
Day ñaanal ñi nga xamante ne mënumaa ñàkk a wax ci ñoom, vraiment mënumaa ñàkk a wax ci ñoom, dama leen di ñaanal dong yàlla na leen yàlla jëlee fa ñu ne. Xam nga ndogal nag moom buy ñëw doo xam, kenn du xam, ba tax na ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla jëlee fa ñu nekk. Loolu rek laa ci mën a wax, wax dëgg yàlla vraiment.
Merci.
Rakkuwaale ñëw na, Rakkuwaale ñëw na, Bambali rakkuwaale ñëw na, Rakkuwaale ñëw na, ay rakkuwaale ñëw na, Faramaaren bi ñëw na, wax leen rakkuwaale ñëw na, Faramaaren bi ñëw na, waxal ñoo war a way, ñoo war a way, ñoo war a way, ñoo war a way, ñun ñoo di géwël, ñoo war a way, ñoo war a way, ñoo war a way, wax leen ku war a way, maa war a way, ku war a way, maa war a way. Far yoole ñaalo gay naa ko daan jël ala yee.
Sama waaji Tarba, bilaay yàlla du la bende. Sama waaji Tarba, bilaay yàlla du la bende. Aduna ngi nii déggewul dara, lu mu la may tey ji xaritam la ko jëlee. Xam naa ni doo kuy xëccoo ginaar cuuja ki ne naa. Dama bëgg rek ngir jëmmi Serigne Touba, dama bëgg loxo yëpp jëm ci kaw ndax Papa Thione. Dama bëgg loxo yëpp jëm ci kaw ndax Papa Thione. Aduna ngi nii déggewul dara, lu mu la may tey ji xaritam la ko jëlee. Dama bëgg ngeen aw, xam naa ni doo kuy xëccoo.
Ginaar cuuja ki ne
E waay Samba Tarba Mbaay sama waaji, fonk naa la. Moustapha Mbaye baayam, soo woyul danga war a woy. Tarba jege si nee leen ku
Kanam yëpp a ngi fii. Boo ñëwee mel ni Waly ñëw na Mariage Mbaye sa bigee borom zone A bokk day chéri sa teewaay damaa neex lool Bamba Seck.
Talla, maa ngi lay nuyu.
Mais maa ngi leen di fay.
Naka mu?
Mais sant Yàlla bu wér, macha Allah.
Tey fi nga génn nooy na de.
Waaw, mais def blouson rek, kam ko ñu ngi si nawet. Wóorul, à tout moment mën a taw.
Benn talee gën a neex Rufisque de.
Fuuf. Mais nag uy ma kurul tukki doo xam fu dëkk neexee.
Ah, waaw loolu dafa Waaw, loolu dafa leer.
Da ngay daan neex de.
Guddi gi di Tëngéej.
Waaw, guddi guddi Tëngéej, macha Allah. Yaa bëgg na xam.
Noo gisee bés bi?
Waaw, mais bés bu nice la. Ama tara moom suma xarit la. Sénégal kenn ëppale wu suñu relation man ak moom. Te Yàlla dafa def ñu xaw a bokk ay mbir. Tey moom mu nekk Grand Dakar moom ko, man ma nekk Tëngéej. Tey ñu nekk ay jeunes talents yoo xamante ne ñun ñoo yor critique bi. Donc ku ci xewle rek, sunu wareef mooy ñu ñëw jàppale ko. Looloo sunu wareef, looloo waral ma ñëw te gis naa ne réussir na, di ko ñaanal bonne continuation ba ak Cheikh Khadim.
Niñ koy faral di waxee, tout début est difficile. Ba ngay doog a door, coow li bëri na torop, waaye keroog la 12 taalal taalal la 12 Talla wàccal sénégalais.
Waaw, mais xam nga nit moom kenn du ko xam, Yàlla rek mooy xam doomu aadama. Donc Yàlla moonu moo ñaale ñu ànd ak bruit mën naa ko wax, waaye xol bi ay taalibe Serigne Touba la ñu. Te li nga xam ne ñi ciy liggéey muy musique, lépp loo xam ni dañ dem uti ji ko rek pour jox ko Sénégalais yi, dinañ ko def. Mooy liggéey rek, te à tout moment liggéey mooy feeñ rek, ak lépp lu ñu mën di def rek si sunu biir liggéey la. Donc war nañu gën a mën a yokk, war nañu gën a mën a changer ba à chaque jour bu ñu nit ñi déggee rek di xam ne ñii ñu ngi liggéey. Loolu rek moo ko waral.
Macha Allah, spectacle bi nga def keroog ak Wally Ballago Seck, ñëpp apprécier ko.
Mais kontaan naa, moom moo ko waral.
Après soirée bi coow li bëri lool. Talla, est-ce que yooyu yu mel noonu lu tax nga ragal en tant que ndaw?
Ah, mais xam nga nit moom ak loo mënta dugg, boo ci ragalee rek mën naa ne gëmatoo ko quoi. Man Yàlla dafa maa bind Tëngéej laa dëkk, du ma ragal. Man Baye Fall laa. Donc ci musique laa nekk, dëgg la, waaye nag dama ciy dox ak sama xam-xam ak sama mën-mën ak sama fit. Waaw, ba pare tàllal loxo Sénégalais yëpp ñu jàppale ma. Lépp looy def daal, fexeel ba uti ko, ba boo ko defee rek nit ñi ne gongo. Loolu la ñuy dox. Yeah.
Jamono bi kii nga xamante ni mooy Ameth Thiou, Amady Badiane nekk ci ay tolof tolof, ban message ngay lancé waa Ramdan?
Waaw. Waaw, Pape Amady ak Ameth Chou yëpp sunuy coéquipier musique, musicien la ñu. Maa ngi leen di ñaanal fi ñu nekk, Yàlla gën na leen fa ci baax Cheikh Khadim, ndaxte njuumte du ñàkk. Àdduna ñëppay juum, àdduna ñëppay def lu tax sulul noonu, waaye nag xëy na reconnaître nañ ko. Yal na leen Yàlla génne fi ñu nekk ci baax Cheikh Khadim. Di wax Wally Seck, mon frère, bon courage, parce que àdduna moom dund bu sotteegul lu ne xaj na ci. Voilà, jombul kenn. Jaajëf, voilà.